Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Oh, quel gàcce! Gis ngeen ki ngeen di gis nii, le président de tous les Sénégalais, dafa prosterné wu ci benn tubaab. Te Macky Sall bu demee ci kilifa diine yi, ci kaw lay toog di rajo ragaju ak di biiñ ak di def lu ko neex. Te bu demee ci tubaab yi mel ni esclave. Même Joe Biden la dernière fois daf ko bëggoon jëlal li nga xamante ne mooy chaise bi, kooku peeral ko. Li ñaaw ci après li gàcceel li day wane ni que Macky Sall marionnette la, respecté wul der bu ñuul, der bu tubaab, der bu weex la respecté. Oh, quel gàcce! Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko bu nekkul ci jàmm, benn leader du nekk jàmm ci réew mi, benn leader du mën a campagne ci jàmm. Ki nga xamante ne mooy Macky Sall yi, ñëpp xam ngeen ne mi ngi woon fii ci Paris. Tey ay Sénégalais dañoo demoon fi nga xamante ne foofu la logé, di ko yuuxoo, di ko yuuxoo, di ko yuuxoo ba ay policiers ñëw mujjee ko barricade. Ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall tey daf doon def li nga xamante ne mooy tournée, mais finalement dañ ko sonkorisé sonkorisé ba xamul fi muy taxaw. Ki nga xamante ne mooy Amadou Ba, xale yi dañoo jël li nga xamante ne mooy seen xaalis, jël li nga xamante ne mooy seen ay t-shirt ba noppi. Affaire bi mu paree ñu sànni seen t-shirt, jël seen xaalis ba noppi di ko sonkorisé, di ko yuuxoo. Réew mi Ousmane Sonko lañ bëgg, réew mi Ousmane Sonko lañ gëm. Yéen ñii dem leen noppalu. Ousmane Sonko ginnaaw Yàlla mooy suñu yaakaar. Bu amul jàmm, jàmm du am ci réew mi. Wasalaam. Salaam salaam gars yi, secret médical bu président Ousmane Sonko bi nga xamante ne dafa génn ba ñëpp jot si, kenn génneewu ko ku dul nguurub Sénégal. Ñoom ñoo ko génnee ba noppi bëgg ko jiiñ ay nit. Maa ngi leen di xamal dara, dañ ko def pour préparer opinion bi, xamal askanu Sénégal que ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko ne jouit pas de ses facultés mentales, maanaam ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko àndul ak sagoom, parce que ñoom xam nañ ni juridiquement mënuñu fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Maanaam dañ ko def fii pour jaaree ko fii préparer opinion bi, pour xamal ni nit boo xamante ne àndul ak sagoom du mën a nekk candidat bay nekk président. Nguurub Sénégal ñuy def seen kéemtulaay kàttan, ñuy def seen ay pexe pour président Ousmane Sonko du bokk, waaye du jàll, du jàll. Ousmane Sonko dara dalu ko, amaana dafa sonn lool, dafa feebar, mais incha Allah mooy nekk suñu candidat, incha Allah mooy nekk suñu président. Wasalaam. Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko bu amul ci jàmm ci réew mi, benn leader du am jàmm ci réew mi. Ki nga xamante ne mooy Macky Sall, yéen ñëpp xam ngeen ni mi ngi fii ci Paris. Ñi ay Sénégalais dañoo dem fi nga xamante ne foofu la logé, di ko yuuxoo ba finalement policiers yi dañoo ñëw barricade fi nga xamante ne foofu la dëkk. Ki nga xamante ne mooy Amadou Ba daf doon def tournée, joxe ay xaalis, joxe ay t-shirt, mais tournée bi mu jeexee tey xale yi dañ ko doon sonkoriser ginnaaw bi ñu jëlee seen xaalis ba noppi sànni ay t-shirt Amadou Ba. Ki nga xamante ne mooy Khalifa Sall, ñu koy woowee Judas, moom aussi même chose, daf doon def benn tournée bu ndaw, gars yi di ko sonkoriser. Gars yi, Ousmane Sonko bu amul jàmm ci réew mi, kenn du am jàmm ci réew mi. Wasalaam.